Notre plus grand plaisir est de vous servir, mesdames et messieurs. Bonsoir et bienvenue dans votre émission L'Homme de la semaine, l'émission qui est au suivi de toutes les générations sur Wassare TV, la télévision qui est en train de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal et oui même à travers le monde. Ñi leen di déwénati bu baax a baax, di leen baalu àq si koor gi nga xam ne commencé nañ ko, ñu ñaan Yàlla rek ñu commencé ko si bismillahi rahmaani rahim, waaye tamit ñu génn si alhamdulilahi rabbil alamin, te koor gi yëpp Yàlla nangu ñu ko bu baax a baax. Waaye comme d'habitude, à chaque fois nee naa ne l'homme de la semaine ndaanaan nañ fi dalal. Tey nag kii à chaque fois boo ko tuddee da ngay tudd Mo Gates, ba da nga doon tudd Mo Gates, je sais pas, après yëpp dañ si ñëwaat, muy Mamor VIP, l'homme VIP. Mamor, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sama xarit bi. Maa lay siyaar di la jox sa wàccuwaay.
Mamadou.
Mamadou. Maa lay siyaar di la jox sa wàccuwaay lu bëree bëri, di nuyu sénégalais yëpp, di leen baalu àq, di leen baal àq ci weeru koor bi ñu dugg. Ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulilahi rabil alamin.
Amiin, amiin, amiin.
Jaajëf.
Gis ngeen ko, jàllaa bi rafet na trop, nice jàllaa bi.
Oui, merci, merci.
Ak ten tengaay nu ko affaire nu ko tuddee sax tengaay.
Non, tey moom xam nga rek mooy loolu, dama ko mélangé comme que ci weeru koor la nekk. Damay def jàllaabe def nii, xam nga mël fa naari nii. Xam nga rek Waaw, oyofal ko nii.
Woyofal ko. Pourquoi Mamor VIP?
Oui, Mamor VIP benn jeune la ba nga xamante ne nii bu gëm boppam la. Buy dox ci dëgg la quoi. Ku gëm liggéey la tamit, te képp ku ko xam ku nekk ci liggéey nga ko xam. Waaw, ak gérer famille ak njabootam quoi. Yeah.
Mais gérer famille ak njabootam. Mais dafa mel ni am na keneen koo xam ne tamit yaa ngi koy gérer, parce que bu ñu tuddee léegi Mamor, dinañ tudd kii di Mamor Mo Gates. Mo Gates, nu tax mu ñëw si tur?
Waaw, Mo Gates benn jeune la ba nga xamante ne nii man dama jëloon samay décision, jël sama am sama ambition ak sama yéene ci moom. Ah, ñëw di ko défendre fépp. Si depuis coowal Viviane li ak Mo Gates, boobu laa commencé di défendre Mo Gates, man Mamor VIP. Ba Yàlla dogal sax ñu bari Mo Gates lan may wax léegi, dem na ba yàqaale sama tur bi sax. Waaw, ba Mo Gates lan may wax. Je comprends nga, mais yooyu bu ma ciy dugg tamit, dama jàpp ne kii benn jeune la bu volontaire. Je comprends nga, ci réewam ci Sénégal di def lu baax. Te ñam doon defal lu baax moo waraloon tey man ma ñëw volontaire pour mën ko défendre ci ñëpp. Voilà.
Wax nga ko sànq, da nga ne dafa dem ba yàq sama tur.
Waaw.
Maanaam yàq tur boobu dafa la neex wala dafa la naqari?
Non, ça veut dire que ne tey Mo Gates lan may wax ngir jàppale bi ma koy jàppale ci tous les moyens, parce que Mo Gates ñoo ngi xamante, maanaam moom xamuma ko woon, moom tamit xamuma woon. Mais bi ko ñoom Ketchup di classe ci di ko contrer ci Viviane, dal ci kawam laa jóg man def benn interview ne Mo Gates sénégalais la, dañ ko war a jàppale comme sénégalais yëpp, parce que donc ko nekk fi, mais mu ngi jël alalam di ko def ci réew mi.
Def ci réew mi.
Voilà, loolu taxoon man taxaw tey pour jàppale Mo Gates. Noonu la demee daal.
Après si ngeen xamante, maanaam histoire boobu bu mu passé, yéen ñaar si ngeen xamante.
Waaw, si Non, Mo Gates man maa xëy di ki naan Babacar Diaspora.
moom moo la contacté wala yaa ko contacté?
Et maa ngi koy nuyu au passage. Moom laa yoroon numéro am, Babacar Diaspora di ko envoyé samay vidéo. Yaa ngi dégg, Mo Gates di wër sama numéro. Babacar Diaspora moom tamit, Mo Gates da nga koy laaj booy bii nii def lii kan la.
Kan la.
Je comprends nga. Mais moom waxu ko dara, moom tamit mu bàyyi ko ci biir. Je comprends nga.
Bëgg woon ngeen xamante, xam naa.
Waaw, man je ne comprends pas. Je comprends nga. Parce que ñun ñëpp on est jeune quoi, ay sénégalais lañ, ku nekk la ngay dundee yow la engagé. Je comprends nga, lam ci jublu moom moo ko xam. Après si la xëy am numéro Ekem Seck bi nekk New York.
New York.
Ñiy déggante, ma koy envoyé vidéo yi, des fois mu envoyé ko moo. Yaa ngi dégg, ba un jour Mo Gates ne ko numéro Mamor VIP laa soxla. Mo Gates moom ma woo. Je comprends nga. Man nag ba ma koy défendre, dara taxul woon ma koy défendre, dama jàpp ne kii jeune la kon man. Te ni mel wala lim am mën naa ko am wala ma am lu ko raw, parce que maa ngi ci yoon bi. Je comprends nga. Mais nit buy def lu baax da nga koy apprécier. Looloo waraloon ma apprécier Mo Gates, di ko jàppale si lépp. Ba waral mu woo Ekem Seck ne ko numéro Mamor VIP laa soxla. Après Ekem woo ma, fekk may dem Xelkom ci toolu Serigne Saliou, ndax ñun ay élément Serigne Touba la. Serigne Touba rek lañ gëm. Serigne bi woote. Ekem jox ko sama numéro, mu woo ma, jotuma, fekk ma dem Xelkom, sama téléphone vidéo bi ma ñëwee la ma baal message, si laa ko woo. Yaa ngi dégg? Ne ko kat man Mamor VIP maa ngi nii. Mu ne ma ah, man kat boobaak léegi maa ngi wër sa numéro. Mais Ekem Seck moom ma ko jox. Ma ne ko nag dama la kereel benn fans club bu mag, fans club bi mot nañ 100 personnes. Je comprends nga? Noonu daal la kaa bi demee ko.
Mais est-ce que foofu du foofu maanaam c'est moo gën jàpp ne kii kat nekkul nitu dara, parce que tamit est-ce que jàppul intérêt nga ko toppee? Parce que yéen xamante wu leen, nga daal ko créer benn maanaam ay groupe fans club. Pourquoi nga créer ko fans club?
Mais pourquoi pas man réglé ko loolu noonu? Parce que dama gis ne kii kat war nañ ko mën a jàppale ba mu nekk dara si réew mi.
Parce que kiy jël ay millions tey di ko def si réew mi te ñëwagul ci réew mi, kooku boo ko jàppalee, kereel ko ay nit yi nga xamante ne ni ñu mel ni man dañ koy gëm. Gëm ba nga xamante ne nii tey bu ñëwoon tey dana am ñu ko topp, jëmmal ko, may ko doole.
Est-ce que mënoo woon bàyyi ba mu ne la carrément, maanaam créer ma fans club? Moo gën nga teg nga toog ba si daal di ko créer ay fans club, daal di jënd si ay t-shirt, yàq sa xaalis foofu. Parce que am na yeneen nit ñi doomu Sénégal yoo xam ne tamit ñoo ngi fi te pourtant créé woo leen ay fans club.
Mais ñooñu Yàlla dafa dogal tey man Mo Gates laa xam te Yàlla dafa dogal ci moom la ma jubal daal. Je comprends nga?
Bien sûr.
Parce que ku nekk am na ka nga xamante ne nii tey moom moo lay pousser pour nga wax lii. Parce que xama rek benn instant nii tey moom bi ma ko waxee loolu noonu tey su ko arrangé wul woon da koy rejeté.
Bien sûr.
Mais daf ci gën a appuyer ci loolu noonu fans club bi. Ma jël samay moyen bopp. Yaa ngi dégg, régler 100 t-shirt. Je comprends nga, def ci ay photo am. Yaa ngi dégg, image yaa ngi fi. Parce que man lu may def lu nekk preuve laay def.
Gis nañ ko.
Waaw, mais dafa dem ba ci biir di ci boole lu ci bokkul.
Comme lan?
Comme Mo Gates, man personnellement dama koy woo mu may coupé. Je comprendre nga? Te man gëw ma kenn, sama bopp laa gëm. Mais nag damay jàppale ku dul Mo Gates sax dama koy jàppale. Je comprendre nga? Man junne ak dërëm laa yemale parce que damaa yàpp million. Ba may téye million xaw ma Mo Gates. Mais man dama bëgg nit bu respecté nit. Est-ce que comprendre nga? Parce que nit ki li muy dundee moo koy liggéey. Man li may dundee moo koy liggéey, maa koy liggéey. C'est pas Mo Gates tey moom may jox li may dundee. Mais nit boo koy jàppale te Yàlla tax day xam yow yaay kan. Man sama valeur man kenn du ma ko perte loo. Yaa ngi dégg? Te Mo Gates bi ko ñëpp di daw di ko saaga, man rek maa taxaw défendre ko Sénégal ba mu daj. Ñu ma ciy saaga ay ndey.
Parce que gis nañ que moom Adamo amoon nañu fi ay quelques problèmes. Gannaaw ba ñu waxee problème mook Viviane, nga daal di génn tamit daal di classe kii di Adamo, daal di ko kii.
Waaw, Adamo man maa ko classe parce que man boobu gëm naa Mo Gates ba jusqu'à présent damaa gëm Mo Gates. Est-ce que comprendre nga? Mais li taxoon may classe Adamo, dama koy wane carrément tey man bu ma demee bay classe Adamo te mu mën a taxaw saaga ma ay ndey. Samay commentaire boo ko liiroon da ngay yéemu, ay saaga yu ñaaw lan si doon saaga.
Mais est-ce que tey jii Adamo amul dëgg si sa kaw?
Mais Adamo am na dëgg sama kaw parce que moo tey bu fekkoon nit la tey moom dana reconnaître tey ñi ko gëm. Du reconnaître tey ñi nga xamante ne dañuy dundee Mo Gates, moom dundal ñi nga xamante ne dañ koy dundee, dundaluñ ko. Gis nga nit da nga koy dundal quoi, doo ko dundee. Man yaakaaruma ci Mo Gates, est-ce que comprendre nga? Sama doole laa yaakaar.
Kon nga jàpp ne dafa am ñoo xam ne ñoom maanaam Mo Gates topp ñu ko topp, intérêt dañ ko toppee.
Ku si mel ni Ketchup, intérêt la toppee Mo Gates parce que Non, Ketchup dama ko koy wax keroog daje nan Saraba man ak moom si soirée Pape Diouf bi.
Yaa ngi tooñ de.
Ketchup daje nan keroog Saraba si soirée Pape Diouf bi man ak moom. Yaa ngi dégg? Mais moom weñ la, ji koy weñ la yor quoi. Fu tooy rek mu dem toog fa.
Mais Ketchup lu mu def ba naa ko ci weñ la?
C'est que Ketchup dafa gëmul dara, dafa gëmul dara. Ketchup gëmul dara. Moom maa ko wax man Mamor VIP, Ketchup gëmoo dara. Yow mbootu duus nga.
Mais est-ce que du question dafa la gën a jege si Mo Gates?
Non, du cadre gën a jege parce que xam nga defal naa tey man bu fekkoon tey damay wër Mo Gates, Ketchup ak Mo Gates am nañ fi problème. Ketchup di wër naan Mo Gates daf koy wër pour ñu jubóo ñoom ñaar. Ma woo Mo Gates, Mo Gates ne ma day jaay combat boobu. Mo Gates da kaa njëkk a tëgg combat boobu noonu. Mu ne day jaay combat, moo tax mu ne damay wër di jubóo ak moom. Léegi leeralal, defal vidéo nga leeral. Mo Gates ne ma defal vidéo nga leeral, ma def vidéo leeral tàq ci kawam. 6000 problème bi muy classe Mo Gates, man Mamor VIP maa dox ak sama tànk, taal sama oto, dem ba gàlleem ne ko Mo Gates mi ngay classe di ko saaga laa bëgg nga arrêté ko.
Mais nga baal Nga baal ma si kii bi, maanaam fa nga nekk am na solo.
Je comprendre.
Mais tamit il faut que tamit ñu taxawaat tuuti. Nga baal ma sama si kàddu gi, Sénégal est-ce que du nga jàppee maanaam, nga baal ma si kàddu gi, lu ñàkk fayda? Parce que tey jii nii est-ce que yow war nga dem toog naan maa ngi kaasal kii di Mo Gates, Mo Gates am làmmiñam am bëtam di gis, est-ce que du moo woon kaasal boppam mais moom wool naan la tàkk si kawam?
Mais Mo Gates woowu ma ne ma tàqal ci kaw kenn, mais yow la fa mu egg du man eggu fa quoi. Te Mo Gates mënta nekk li mu nekk, Yàlla def ko kilifa gi mu nekk ba pare moom muy wëlbatiku du topp ay classe yi nga xamante ne nii moom moo ko war a tontu. Ñun ñi nga xamante ne ñoo ko gëm te gëmewuñ ko dara, dañ ko gëm te Yàlla rek tax, ah, di ko topp di ko jàppale, ñun ñoo koy tontul classe yi ko gars yi di classe. Noonu la demee.
Mais moom instant yi yéen koy tontul, mais moom respecté wu leen foofu.
Non, moo tax ma ne la carrément man tey damay ñëw pour rectifier. Man Mo Gates, man Mamor VIP, man maay rectifier parce que yow nawloo woo ñu te ñun ku ñu nawloo woon du la nawloo quoi. Ñun toppee wuñ la million parce que ba ñuy am ay millions, ah, danoo teel a téye million, million dañ ko yeb. Ay businessman lan, ay liggéeykat lan, ay commerçant lan. Est-ce que comprendre nga? Ñun newuñu Yàlla kenn quoi, suñu doole leen gëm. Te ku ñuy dimbalee dañu siy fekk, mais doo ñu dajaleloo ay nit, ay nit ñu dajale leen ba pare. Ah, weeru koor daaw lan la ma def? Ne ma dajale leen ay nit, ma dajale ay nit. Yaa ngi dégg? Si weeru koor yi dañuy def ndogu, ma dajale nit ñi ba pare mu tas yaakaaru nit ñi, tasaale sama yaakaar. Léegi ñooñu noonu jàpp ne moo def ma envoyé xaalis te envoyé mu fukki dërëm. Est-ce que comprendre nga? May wër, bu ma wëree di fekk si suufu point doo fiy tëdd, may jënd samay moyenu bopp ay chandise ak ay boissons. Vidéo yaa ngi fi, di leen ko jox.
Naan booy filmer leen ma, Mo Gates moo envoyé xaalis bii nii. Di ko sagal.
Mais loolu loo si jublu woon? Est-ce que loolu tamit nit jar na ko maanaam?
Mais
fekkee nit ki, est-ce que loolu nit jar na ko?
Xam nga nit yomb na, mais nit ku nite moo jafe. Mo Gates Dama bëgg muy wax dëgg te nite.
Nitewu.
Te gis nga ñun ñi ko gëm te nekk Sénégal gii, ñun ñoo ko mën a wax lu koy jariñ quoi, parce que duñ ko jay. Je comprends nga? Ñun duñ ko jay benn yoon, dañ koy wax dëgg ak la nga xamante ne ni bu ci jaaree donc ay ndaw lan, mais lu ñu koy wax, lu ñu koy conseillé, bu ci jaaree ah day réussir total, sénégalais yi ñëpp koy nangul. Mais mënoo toll fële naan na lamp yi tàkk ba pare ñun ñi taal fii lamp yi, xam nga nga ñuy dóor ay sondeel, duñ ko nangu.
Yombul de.
Non.
Mais dafa mel ni maanaam yéen problème bi, maanaam problème kii di problème Gate Mo Gates, problème maanaam ñu àndal, problème kii di Wally Ballago Seck, à chaque fois lañu gis ni yéen seen biir sax da ngeen concurrence, maanaam ñu ànd ak Wally Ballago Seck ak ñu ànd ak kii di Mo Gates. Est-ce que ñu ànd ak kii di Wally Ballago Seck gën leen, comme ni ko Wolof Ndiaye di waxee, gën leen damin?
Non, Wally man du ma ko balaame parce que depuis bi muy jotee Mo Gates ba tey du ma ci wax lu ñaaw, parce que si réew mi laa nekk te man dama bëgg Wally Seck parce que dafa jar a bëgg nag. Parce que li baax ñëpp bëgg la, li naan lu tekki bëri ndey, mais nag ku baax ñëpp bëgg la, te ñaari ginnaaw sax bu ñuy xeex am koo faral. Est-ce que comprendre nga? Mais nag Mo Gates sama féete la, mais Wally Seck dama koo gëm, dama ko assumer pour li muy def si lu baax la nga xamante ne nii sénégalais yi d'accord nañ ci. Te am na ña nga xamante ne ni yor nañ tey li Wally yor ak njëkk koo way fuuf, nekk ay kilifa ci réew mi, ñëpp xam leen, te li Wally ñemee def si financement ah ngir sénégalais yi, kenn ñemu ko cee def. Man loolu dama koy gis.
Mais wax nga ko sànq Babacar Diaspora.
Waaw.
Ak kii di Mo Gates amoon nañ fi benn problème.
Waaw.
Mais boobu tamit yaa ngi woon si Mo Gates.
Boobu maa ngi ci Mo Gates parce que Babs tey moom bu demee ba ma koy envoyé samay vidéo, Mo Gates di wër sama numéro envoyé wu ko, te mu nekk ak moom même kër. Est-ce que comprendre nga? Nekk ak moom même kër, Babs nekk ci kaw, ma moo nekk ci suuf. Ah, ma koy envoyé samay vidéo, wanu ko Mo Gates ba Mo Gates di wër sama numéro ba koy wër si Ekem Seck di ko envoyé. Kon Babacar Diaspora loolu moom la quoi. Anamu tey jeexul. Fii dara jaru fi ñaaw quoi. Est-ce que comprendre nga? Man Mo Gates dama bëgg nga respecté ma, su ma la wooyee nga may jël. Keroog lan la def na ma sa anniversaire kañ la? Téléphone baa ngi ni, vocal yaa ngi ni.
Sànq den maa ngi dégg vocal yi.
Ma ne ko le 10 mars la anniversaire bi, mu ne gaawal tontu ma, ma tontu ko mu def zéro. Di ma ñàkkal fayda, man waaye diw ma damay liggéey. Est-ce que comprendre nga? Man waaye diw ma nekk ma booy yi di taxawaalu, man dama am xëy di wàcc yor sama njaboot. Est-ce que comprendre nga? Man nekkuma booy ba nga xamante ne nii dafa ñàkk fayda wala damay topp si nit di ko maral taatam, du ma genre yooyu quoi. Man danga may respecté ñu ànd, munoo ma respecté nga dem ma dem. Un point c'est tout. Est-ce que comprendre nga?
Parce que dem nga tamit ba naan kii di Mo Gates dina nekk futur président du Sénégal.
Waaw, dem na.
Ba nga koy wax yow amul lu ànd ak sa xel tamit.
Non, parce que lu ma gëm la. Ba jusqu'à présent lu ma gëm la, parce que am na moyen bi. Est-ce que comprendre nga? Donc jànk bi, est-ce que comprendre nga? Demul noonu.
Du moyen mooy tax nit.
Mais je sais, mais financement bi muy def ci sénégalais yi laa jàpp ne kii tey bu ma dégloo.
Est-ce que financement bi nekk ay dóor, maanaam bëgg moom bësam, bëgg maanaam siiw moo tax muy def loolu muy def?
Gis nga, loo bëgg-bëgg buzz, si ñi lay teg ci code pour nga am buzz ngay àndal. Mais ñi nga xamante ne dañuy jël sa alal di ko dundee te xam nga du la dundal pour sa réussite, ñooñu jaruñu àndal quoi. Est-ce que comprendre nga? Nit doo ko xamul da nga koy wooyee te moo gën xamul sama jëmm ji quoi. Man ñàkkuma fayda fa ma dëkk tey, xam ne man maay kan. Du ma taxawaalukat. Damay liggéey gëm sama bopp. Kon moo gën dama bëgg mu respecté ma, dama koy woo sax mu may coupé. Mel ni moom moo ma gën, dafa ma gën. Ah, te lu mu wax du ko def. Moo gën lu mu mës a wax defu ko. Yaa ngi dégg? Te loolu taamuñ ko ci nit. Moo del wax dëgg quoi. Man Mamor VIP maa la ko wax, day ma wax dëgg. Est-ce que comprendre nga? Man munoo may jëloo ay engagement, may jël ay engagement, jël sama 500 000 def ko ci ay t-shirt ba pare gisuma dara, ma lay woo, ah doo ma jël, nga may coupé.
Du yoon.
Des fois ay 2 secondes ngay vocalanteeg man, pourquoi pas? Nit da ngay respecté nit ki quoi. Man soo ma respecté wul, xoolal moomal àdduna bi doy na. Ñun ay élément ku tedd ki lan, gëmuñu kenn ku dul Sëñ Touba. Mais dama lay woo ci pour ngay jëfal Sëriñ Touba, maanaam yow dem naa fii ba xel kom di la woo naan la jëfal ndongo yi, kenn yónniwu ma. Man maa am sama gëm-gëmu bopp ne la jëfal ndongo yi ay conteneur kawas ak ay fëgg jaay yëre sedd. Te boo bëggee nit ñi xam la, da ngay jëfal Sëñ Touba. Mais tullu ba États-Unis toog naan na lamp yi tàkk, ins bi lamp yi day fay de. Barke Serigne Touba, ba bëggee lamp yi gën a tàkk da ngay jëfal Serigne Touba.
Ah, sonde sax tàkkul fu mu toll nii.
Ins bi nan la sondeel tàkkee? Man damay romb sax si mbedd yi di nëbbatu. Barke fu ma romb sax damay dem ba naan ma moo gën bàyyi lamp yi fay na de. Nu mu demee noonu? Yow man ma nekkal la ci gox diggante Caaroy ba Tëngéej, ah ba jàmm gën, ma nekkal la foofu noonu di béy sama waat sama la nga xamante ne joxuma fukki dërëm, ah respecté woo ma. Man xamal man maay kan quoi. Yeah.
Est-ce que instant yi da ngaa pare pour maanaam dellu si Wally Ballago Seck? Parce que ku jóge si Mo Gates yaa ngi si Wally Seck.
Non.
Nga doon naa def ni moom.
Ah mais ki ko def ki ko wax la bëgg quoi. Ki ko def ki ko wax la bëgg. Te lu na fàng kenn du ko jeex. Ah lu na fàng kenn du ko jeex quoi. Wally tey ku gis na leen nen ngi. Ah maa ngi koy nuyu au passage Faramaren boobu noonu, man mbaa du ma nekk Faramaren sax daw démissionné. Parce que man li démissionné sax dem ci Wally moom ko gënal quoi, parce que Wally xam na aqu yelleef ak doomu aadama quoi.
Parce que moom boo ko ñaqalee balaa ñaq bee fenn sax mu teg si yow sa loxo dara, te donc yow séntu woo fa loolu noonu, loolu yóbbuwu la fa. Mais dafa xam maanaam àqu nit. Est-ce que comprendre nga? Moo gét li ma ko défendre ci Sénégal fii, kenn ñemu koo défendre. Ba défendre ko jafee laa ko défendre moo gét, man Mamor VIP.
Mais loolu kañ nga ko xam?
Lan?
Kañ nga xam ne Wally Ballago Seck nit ku baax la, moo gét day du wax ko?
Non, Wally avant moo gét, Wally daa baax, ndax li naan xëy baax yomb na, mais dëkk see jafe. Mais baax baaxlu dafa garaaw. Est-ce que comprendre nga? Moo baal baax baaxlu bi ngay def, dama bëgg nga baax direct, ñu ànd ak yow ci dëgg ak fula. Barki Cheikhul Khadim, boo ma joxee nopp bi laa lay wax nii de, ah déglu ma, dama lay teg ci code. Réew mi nekkoo fi, ñun ñoo fi nekk.
Est-ce que amul xarit yu bees?
Déglu ma la, xarit yu bees musiba musiba yu bees rek. Xarit yu bees foo ko gisee, gis nga say nitu démb ak lu mën a xew jàpp leen. Parce que un say nitu démb boo leen bàyyee lan la xamal danañ ko yóbbu feneen. Te nitu démb, man loolu tax Wally gën maa neex, Wally Seck. Parce que ay nitu démbam dañ koy def la nga xamante ne da koy métti, mais da koy gérer parce que bëggul ku ko dem yóbbaale lam la nga xamal. Say nitu démb da nga leen téye pour ñu bañ laa yóbbu lan la xamal. Mais moo gee du def noonu. Affaire bu du alal. Gars yi xamal lu ñuy ànd ak yow, ah dignité ak fula ak sa communication surtout loolu noonu quoi.
Noo gisee maanaam bu ñëwee fii si Sénégal bàyyi xaw a tur bàyyi kii moo gën concurrence boo xam ne moo ngi am si diggante kii di Wally Ballago Seck ak Sidi Diop?
Sidi Diop, Wally Ballago, Sidi moo ci kaw, Wally moo ci kaw, ñoom ñaar comme ni muy def nii. Sidi, comme ni ko Wally waxee, dama koy assumer parce que nit ku amul concurrence rek doo góorgóorlu quoi. Est-ce que comprendre nga? Wally benn nit ba nga xamante ne ni baax a tax ñu koy topp di ko roy. Bay bëgg a mel ni moom moo waral Sidi Diop di ko topp. Mais Sidi tamit mën na li muy def. Est-ce que comprendre nga? Pape Diouf, Pape Diouf, defaral say butéel. Da ngaa war a defal say butéel de, boo bëggee dégg dëgg.
Lii loolu.
Pape Diouf, boo déggee mën na ko defaral say butéel, daa war a mel ni mbëri. Xam nga mbëri mooy lan? Wut ay boy yu koy demal Guinée Bissau, Casamance, Côte d'Ivoire, Nigéria, kon ni ko gaa yëpp di defee, di ñëw di safalaat sénégalais yi bëggaat ko. Dafa mën a way, am na talent, mën na way. Est-ce que comprendre nga? Mais yooyu sax ñoom yëkkatiwul ma, ñoom bés bu ma yëkkatee ba ma ñëw pour wax ak ñoom.
Non, il faut ñu wax.
Est-ce que comprendre nga?
Yëkkatiwul la tamit, il faut nga wax si.
Waaw.
Parce que tamit lu tax nga toog si ak ne kii di Pape Diouf.
Waaw.
Il faut mu dem Guinée xaw ma, il faut mu dem Zambie.
Non, ça veut dire que ne boo déggee loolu, maanaam man dama ko yéene parce que li ñu naan talent dafa nekk ci moom, dafa tarbi woy.
Da nga jàpp ne ñu nekk si kaw maanaam gàllaaj lañ ko mënee moo tax ñu ne.
Non, mystiquement du ñooñu ñoom ñoo koy def dara, mais safalante dafay gën a am quoi. Est-ce que comprendre nga? Xam nga man mën nga ma gën a baax butéel bu jëm ci yow te defoo ko ngir man pour ma yàqu. Mais butéel yi maanaam bu wuutee bu gënee saf, maanaam yow ñu lay defar bayra ba nga xamante ne nii tey foo ko sangoo àdduna topp la, yow da ngaa war a dem wutiwaat loolu noonu, bayra boobu noonu quoi. Est-ce que comprendre nga? Waali tamit xolam daf koy soutenir, xol bu rafet mooy lépp quoi. Gis nga sa waay, nit boo leen di ànd ngeen di liggéey, da nga koy respecté, nga koy yërëm quoi, di ko dimbale si li la Yàlla di jox. Parce que nag Yàlla bu la joxee maanaam yow nga am soxlay paan, soxlay kaas, Yàlla jox la paan, je comprendre nga war a séddale quoi.
Dëgg la.
Aduna dara yàggul quoi. Kon na lépp rafet. Gis nga moo ci moom laay ñëwaat quoi.
Ñëwaatal.
Man na ma respecté, man na xaman maay kan, nan laa ko toogale Sénégal quoi. Te li may wax nay nekk dëgg. Est-ce que comprendre nga? Parce que nit mënu laa nekkal tey boo leen déggantee moo la woo, wala boo koy vocal ay 2 secondes nga koy vocal, yaa ngi dégg? Boo wëlbati ko ne karaj bu lay woo nga koy coupé, lu tax mu may coupé?
Est-ce que
Te lu ma wax du ko def, moo gét lu ma wax du ko def.
Mus laa jox xaalis?
Moo gét benn yoon la ma mës a envoyé 535 250, ma woo fans club bi ku nekk 10 000 francs, parce que man kenn du ma yóbbu. Est-ce que comprendre nga? Ma woo fans club bi 100 personnes lan, ma jox leen ku nekk 10 000 francs, ma wëlbatiku jëndaat man samay moyen t-shirt 5000, 100 t-shirt ñaata la? Ah, boole ko tiire ko ba pare di wëlbatiku di wër dof yi tëdd ci mbedd yi, ma leen di jox ay lekk, naa leen moo gën moo ma envoyé xaalis. Kooku du sagal sa nit ki nga xamante ne respecté wu la, doo leen dégg. Ma dem nag ba reconnaître ne kii kat pour man sax dafa xatoon ah. Mais ñi mu bëgg a activité yi mu bëgg a def ak mbër yi muy tëgg moo leen di tëgg, yaa ngi dégg? Te du ma yëgal, du ma kii. Est-ce que comprendre nga? Man nag ku ma faalewul du ma la faale.
Est-ce que nekkul du Boucher moo nekk sa problème tamit?
Non, Boucher man gëw ma ko quoi. Man Boucher moom saxu duus la quoi. Boucher saxu duus la. Moom gëmul boppam. Li muy affiché day affiché kabo G indo. Li muy affiché nekkul ci moom. Moom xaalis lay jaamu quoi. Boucher xaalis lay jaamu. Yaa ngi dégg? Man loo tax man gëw ma ko, du ma ko assumé. Moo gét waroon na rus sax Boucher jóge ci moom, ah muy wëlbatiku di ko toppaat, di bëgg a jubóog moom ba Boucher ñëwal di ko sinabal. Parce que amul lenn lu ko Boucher du yokk. Moo gét moom mooy yokk Boucher parce que moom moo yor moyen bi. Boucher wax la yor, te bu fekkee Boucher la muy wax, ñun ñoo ko dàq fuuf junne yoon. Barke Serigne Bamba, ñun ñoo ko dàq wax, gën koo xam temps ak heure. Moom day ratatati di yuuxu te xam du contrôler la muy wax.
Mais est-ce que da ngaa bëgg nekk ci place Boucher tamit?
Non, Boucher man maa ngi moom bokkuñu parce que man du ma fen ngir xaalis. Est-ce que comprendre? Man maa ngi liggéey sa waay. Man damaa yëpp million ba may téye million boobu aw ma 15 ans.
Dama tere fighting sama life. Su comprendre nga? Man ay millions ay ree la may def. Junne ak dërëm laa yemale laa lay wax nii.
À part fu mu toll nii, yow Mo Gates, seen relation léegi nu muy demee? Da ngay bàyyi définitivement Mo Gates wala da ngay yëkkati ay kàddu yi pour wane ne ko pour jéem ko menace wala affaire la?
Non, menace amu fa. Parce que ki nekk États-Unis nga nekk Sénégal mënoo ko menacer. Est-ce que comprendre nga? Xam nga lenn moo fi nekk. Man maa moom sama bopp, moom moom boppam. Yaa ngi dégg? Te béy la mu dund ba am sikki mën na cee dund ba dee. Moo Gates bu satisfaire de man maa ko satisfaire. Man maa jël sama énergie def ko ci moom, jël sama moyen def ko ci moom ngir Sénégal xam ko. Tey diggante postu Thiaré ba Tëngéej, ah, ba Bargny, ku ci xam Mo Gates à grâce moi quoi. Est-ce que comprendre nga? Di dajale ay nit naan leen fans club bi et cetera et cetera. Di wax, di woote ay réunion.
Fans club mooy marché ba léegi.
Mooy marché ba tey, mais nit ñi dañ ma bëgg a jàppee fenkat parce que nee nañ Mo Gates daf may envoyé xaalis. Envoyé wu ma fukki dërëm la ma envoyé woon muy 535 000 jox naa leen ku nekk 10 000 francs. Man sama xaalis moyen bopp laa jël defaree ci 117. Est-ce que comprendre nga? Di wër dof yi di leen jox ay lekk, ay sandwich ak ay boissons, naan Mo Gates moo ko envoyé. Di ko sagal. Moo respecté ma quoi.
Kon tamit na la sagal.
Na ma daf ma war a sagal parce que nit bu lay tiitaroo da nga koy ndamoo quoi.
Merci beaucoup. Liñ joxoon si temps jeex na, ñu bàyyi rek nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi baaluwaat sénégalais yëpp ak di nuyu ñëpp tamit, di leen wax ne kooru jàmm, gars yi duggee ci koor bi bisimilah rahmaani rahim, egalee ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Mais sama xol neexul daal parce que ni ma nar a woore dana métti trop ndax moo dama ko mere, barke Serigne Touba.
Mere nga ko trop trop.
Mere naa ko trop.
Ay lu ko défendre ay.
Li ma ko défendre ay ñaata at, 2 ans xaw ma 3 ans ma koy défendre nit. Kooku mënu la reconnaître, mënu la respecter. Loolu ay woote wax tuuti nii. Te ña nga xamante ne man li ma ko mën a apporter satisfaire ko ko, ñooñu noonu mënuñu ko ko, mënaluñ ko ko.
Merci beaucoup.
Ok.
Merci beaucoup, chers internautes. Ne waxoon naa leen à chaque fois homme de la semaine nii la fay demee, à chaque fois ak leneen lu bees. Merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de manger beaucoup de bananes. Merci.